Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.
Salaamaaleykum mbokki internet, yéen ñi nga xamante ni yéen a am habitude di ñu seetaan saa su nekk. Wax dëgg Yàlla, di am mbégte ak contentement bu baax a baax a baax ci yéen, ndax dañ ne nag kenn ki rek ki lay seetaan jar na daw ba dee ngir ñi nga xam ne bu ñu gisee sa yëf dañ koy zappé. Kon nag ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, leen wax ne nag saa su nekk suñuy facette rek la ñu yor. Tey dañuy dugg fii, suba ñu dugg fii, gannaaw suba ñu dugg fële. Tey ñu seet si ndaanaan kuli fadri, koo xamante ne ni boo ko këppee ci bii boor mun la ay ca, nga woo ko ci bee boor mun la ay ca. Ñun ni lañ nekk, ñun waa Feeling Dakar. Waa Feeling Dakar, fépp fu waay nekk doon daanaan, dinañ jéem a fexe ba loqati la, indi la, teg la ci kanamu askan bi, ndax nag ki koy mën ki koy jëm duñu benn, te fasu naaru góor dawandoorul ak mbayaan. Ay ca, topp leen ma, ma woon leen kan laa seet si tey. Ki ma seet si ndaanaan la, koo xamante ni kenn umpaleetul ay yëfam, muy Sénégal, muy bitim réew, muy fépp, partout dans le monde. Ay ca, ana kooku? Kooku kana? Ndaanaan laa ngi nii, lu ne fàng kenn du ko jeex. Ndaanaan laa ngi nii. Comment tu vas?
Ça va.
Cool. Naka mu ci loo ne?
Mooy sant ko jàmm.
Naay tey waa Feeling Dakar dañu def déplacement ak dérangement, ñëw seet si la. Ma bëgg nga présenté wu d'abord, ñi lay seetaan xam yaay kan.
Waaw, maa ngi ziar ñëpp, di bëgg ñëpp. Man la Abdou Aziz, danseur, di def lu nekk nag si art bi nag. Suñu borom dimbali na ma loolu quoi. Di kontaan nag si Feeling Dakar mi ñëw fii, Ami Collé, Ibou, di si bëgg nag, di si kontaante. Am na am mbégte daal trop, barki Serigne Fallou.
Abdou Aziz, ma gis ne da ngay fecc, da ngay way, da ngay danse, da ngay mbere nga, da ngay pàccaanga, lépp loo xamante ni doomu aadama da koy def rek mu nekk ci milieu bii nga nekk yow, da nga koo boole lépp ngëpp ko ci sa loxo. Lan la? Don la wala da nga ko fekk say maam di ko def nga ñëw ne leen du ngeen ma ko dàq, wala lan la, wala bëgg-bëgg boo bëgg la?
Mbëggeel la daal bu ne si man. Mbëggeel bee dem ba doon don nag si man, ba bu ma feccul sax, bu ma xëyee suba feccu ma sax damay am problème. Bu ma xëyee aw ma répétition sax damay am problème, barki Serigne Fallou. Moo tax xam nga suñu borom ak fa mu la féetale. Lii mooy aar bi nekk, moom la ñu féetale, te ñun si am teraanga yóbbu nañu nag fu ne, jóge nag Europe ba ñëw di am lu ñuy préparé. Ñu ngi yëngu leen tey si ngoon si di répété ak bale bi. Loolu beneen affaire la, après dinañ gis quoi liggéey bi si kanam.
Waaye damaa gis ni est-ce que fecckat yi du taxawa leen gënal? Man taxaw ma, damay toog, wala boog nga may ma toog fii, danga ma dul recevoir, ma toog ci salle bi.
Yow da ngay ñëw ñu toog si salle bi wala ñu wàcc piscine bi. Comme tey dafa tàng tuuti, ñu dem rek relax toog, wala ñu dem sangu, def suñu émission, àggale ko foofu.
Ibou Ka, bi kër gi amee piscine, lu tax waxoo ma ko, ma préparé ko, def sama deux pièces bu ne muut, dugg ci piscine bi sangu? Yëngan damay sangu.
Non, mën na lu wutal lii rek nga dem sangu. Mën na.
Loo ma bëgg a wutal?
Benn lu oyof rek.
Deux pièces, deux pièces, mel ni silib ak soutien.
Waaw, na oyof rek.
Man ngay wutal silib ak soutien.
Amul benn problème loolu.
Yaa ngi wut silib ak soutien bu diis.
Bu mag sax, boo xamante ne ni day sax fay prix moom.
Bu ñu paree sangu.
Barki Serigne Fallou, maa la wax loolu.
Ah, danga may sang.
Naa la sang kay.
Ay waay, sangu bi tey dina neex. Ñu dem, dañuy daal di dem rek fële nga xam ne moom mooy ci piscine bi, fas yéene fa defee suñu bile émission. Bu ñu paree daal di sangu. Tey ngeen gis lu ngeen bës te gis, dañuy sangu. Nag fi ñu nekk mu nekk foo xam dafa bakkane loolu fa tubaar fa kàlla, macha Allah. Ñenn ñi di werante naan l'art ne nourrit pas son homme, mais dafa mel ni yow suñ borom ak la ci suturaal. Dañuy wàcc léegi, nga wax ma lan mooy sa secret, parce que am na ñu ne ci milieu bi def ci pendant 30 ans, te tey bu ñu feebaree dañ leen yalwaanal pour ñu am lu ñu lekk wala lu ñu naan wala lu ñu fajoo. Ñu dem rek, nga wax ma sa secret lan la. Waa kay, ñoo ngi nii may seen fii piscine boo xamante ni bakkane na de. Man di yëg nga dama am fi nekk yëg ba fi émission bi da daal di far sangu benn yoon.
Waaw, piscine baa ngi nii kay, mën nañ sangu fii, def suñu émission, àggale ko fii kay.
Est-ce que Ibou, est-ce que duma far soobu, est-ce que duma far rek def sama sangu benn yoon, ñu off émission ba prochaine fois, parce que tàngaay bi may yëkki jamono ji, mënumaa gis ndox mi te duma ci sangu, mënul nekk. Fan nga may dalal?
Mën naa dalal fii rek, ñu toog, mu dugal suma tànk, ñu toog, ñu def émission bi.
Ci biir ndox mi?
Waaw.
Ci biir ndox mi nga may dalal?
Barke Serigne Fallou loolu.
Émission ndox du jamais vu, émission ndox laa lay tegal nii, émission boo xam ne rek émission ndox lay doon. Ibou teg maa jàpp, Ibou jàpp ma, damay dem de. Ibou jàpp ma, ñii dañoo miin ndox te ñun miinuñu ndox. Gis ngeen nag fi nga xam ne fi lañ defee suñu émission, muy fi nga xam ne moom mooy ci piscine bi, ni ma ko waxee woon sànq ci kaw rek. Abdou Aziz, am nga secret, sa secret lan la?
Suma secret mooy suma danse ba may def, liggéey rek tamit quoi, nekk si bagage yi, dugg di jenn di daw rek quoi. Loolu mooy suma secret quoi.
Ñaata at nga def ci danse?
Depuis 2006 laa commencé di fecc ba actuellement nii nii quoi.
Est-ce que sa début ci danse metti woon na?
Trop nag, metti woon na trop. Dama ko woon boole beneen liggéey, di liggéey, di dem di fecc, di ñëw, xam ma si dépensé na suma xaalis di def ba Yàlla suñu borom def li mu def nii quoi. Ñu ngi ciy sant nag bu baax a baax.
Nee na danse au début metti woon na ci moom ndax da doon boole fecc ak liggéey. Li may wax rek xale yi saa su nekk, milieu art moo nekk milieu boo xamante ne nii bu dee góor la, début bi waroo ci rek concentré wu ne moom kese la. Da ngay boole di fecc, yaa xam da ngay way, yaa xam da ngay def théâtre, yaa xam ban ban matière nga ci nekk, mais da nga ci war a boole beneen métier bu bokkul ak loolu, parce que loolu mooy tax ëllëg nga mën ci jariñu. Gis nga moom tey fa tubarfakalla, macha Allah, je touche du bois, yal na ko suñ borom lafal cat, parce que nag dañ ne l'art ne nourrit pas son nom, mais daf mel ne yow loolu dalu la de.
Waaw, ñu ngi sant nag, ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Art bi yóbbu nañu fu nekk, dund nañ si lu nekk, daj nañu si lu nekk. Xam nga ñi ne suñu ginnaaw daal la ñuy xalaat te da leen bëgg a pousser ñoom ñëpp ñu nekk si bagage yi.
Ku la pousse?
Li nga laaj nii tamit am na solo parce que question bu jar a laaj la quoi. Tey bu ma xamante suma soxna dama fekk may répété gëm suma bopp, muy Jennifer Terme mooy suma jabar, mooy suma aw, mooy suma lépp. Xam ma moom du nëbboo benn yoon, dafa bàyyi dëkkaam muy États-Unis ñëw fii dama jàppale si lépp. Benn affaire tamit di gërëm As Ndiaye, As jëkkëru Maam Khoudia, moom tamit si li ma lancé si la bokk, parce que bu muy metti la may yëkkati na maan awal nii defal lii. Comme loolu lépp affaire la yoo xamante ne ni doo ko fàtte, waaye ku la defal lu baax boo ko fàttee rek doo gor. Moo waral tamit ñuy sumb benn affaire ni nes yi di ci dóor di ci nekk, gëm nag suñu bopp, parce que xool ñu kenn ku dul suñu bopp ñun, xam nga duñ wéeru si ginnaaw kenn tamit.
Si je me comprends, As Ndiaye jëkkëru Maam Khoudia, moom dafa yoroon troupe de ballet. Kon ci troupe de ballet nga nekkoon?
Waaw, troupe de ballet bi laa ne ba léegi, dama koy liggéeyal ba léegi, damay woo may dem di dóori di ñëw, ñu seq nag lu nekk si àddina. Barki Serigne Fallou, barki Dembo Ndiaye laa jóge Espagne si moom, muy jour Tabaski laa jóge Espagne si moom, tournel ko, xam ma daf ñu def lu rafet lu nice, masàllaa, di ko wane ne nag Yàlla na suñu borom may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ak njaboot gi ak moom Maam Khoudia, di ko sant daal, di sant daal ñëpp daal, barki Sëñ Fallou.
Bu lëg lekkee alam da koy gërëmee coy. Damaa bëgg nit ku la defal lu baax nga wax ko, parce que Abdou Aziz mi li mu def ni c'est important te rare na ci artiste léegi yi, parce que ku ci am as tuut rek yëg sa bopp ba fàtte la la fal, te dañ ne ku fàtte la la fal lu la folli dafa yomb lool. Kon jër leen royukaay ci moom. Fa nga jaar bul am rëy pour wax ko, ki la taal bul am rëy pour wax ko, ki la puus saa su nekk ak niveau boo mënti toll del am couleur gu toll ni dina man de ci diw mii laa jaar, ndax tey it suñu borom mooy joxe waaye génnul def kenn mi amee da koy jaarale ci loxo doomu aadama, te Yàlla moo ne bala nga maa gërëm man nit gërëmal Yàlla. Kon ngir Yàlla, artistes yi ak ku mënti doon ci àdduna, dee leen reconnaissant ka leen puus ngeen tàkk fu ngeen mënti toog di leen ko wax te di ko jaajëfal, di ko remercier de tout cœur, ndax it mën na koo def, Yàlla jaarale ko ci moom mu ñagasal ko, te bu ñagasoon day metti ci moom. Ay ca ma gis beneen affaire aussi boo xamante ni da nga ko wax, da nga ni sa soxna mooy sa aawo, sa soxna du sénégalais.
Non, du sénégalais, américain la quoi.
Mooy sama aawo, ça veut dire que da ngaa des de def ñaareel, def ñetteel, def ñeenteel.
Ah, Yàlla rek xam quoi, parce que sunu borom moo xam, parce que nekk jullit laa te sunu borom may na ma takk ba ñeent, xam ma, parce que mooy suma aawo instant bi, moom moo fi nekk nag quoi. Instant bi moom moo fi ne, xamaguma nag suba la mooy xaw. Barke Serigne Fallou, di ko gërëm nag moom, parce que jàpp na tamit sama carrière bu baax a baax a baax.
Moom fecckat la.
Moom fecckat la, day fecc jëmbe, day fecc sabar, day tëgg.
Mënee ci bii boor, mënee ci bee boor, da ngaa bari ay facettes. Dañ naan jënax day bari pax, daf mel ni say pax dafa bari, da ngay way.
Waaw, dinaa way nag, dinaa way, dinaa fecc, dinaa tëgg. Lépp loo xamante ne da nga koo séen ci aar rek dama koy def.
Sa carrière fii la commencé au niveau du Sénégal. Ñaata at nga fecc ci Sénégal soog a dem au niveau de extérieur?
Waaw, fecc naa fi nag presque 6 ans fii Sénégal quoi. Depuis 2006 ba 2014 laa commencé di jénne, di dem di dugg di jénne.
Espagne, muy France, muy Portugal, muy Allemagne. Festival yu am importance nag quoi, xam nga. Ñu dem dafa fecc, di fa jaayante ba ni ma xamee quoi, ni ma xamee quoi, xam nga. Ba ni ma si amee ay projet di ñëw di ko togg fii, di ko liggéey, di ko préparer ak suma groupe bi.
Est-ce que bi nga nekk Sénégal di fecc, daa nga fecc ci clip yi?
Li ma ciy fecc nag bëriwul, parce que clip bu Kumba Gawlo laa mujjee fecc, mooy terroir bi mu mujjee def. Maa ko fecc ak booy di ko moom tamit di ko remercier moom Kumba, parce que ku baax la. Bu ma ñëwee Sénégal tamit damay fecc ak moom, damay woo ma ñëw fecc concert am wala xam nga affaire am. Di ko wax ne tamit yàlla na Yàlla suñu borom defal lépp xam nga si moom quoi, si doole Cheikh Ibra.
À part Kumba Gawlo, feccaloo keneen?
À part Kumba Gawlo, non, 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 fecc naa yeneen clip, mais xam nga bàyyi ma si xel quoi, xam nga du ma ko mooy loolu.
Est-ce que du sa niveau li mu yéeg, macha Allah, moo tax weccet ba ñuy fay ci clip bi arrangé wu la?
Non, du loolu sax, mais comme li mu fiy toog du bëri, moo tax yenn bagage yi doo si mën a dem, parce que da ngay toog Europe daal, xam nga laay ëpp li may joobe, laay ëpp li may liggéeyee, parce que fii clip bi da ngay dugg fii jénne, xam nga, ba benn instant tamit li nga wax tamit dëgg la, parce que tamit xam nga da ngay fecc ba sonn, répété ba sonn, xam nga.
Ñu jox la ay weccet.
Waaw, voilà, exactly. Te yenn yi tamit xam nga, man pour man loolu weesu nañ ko quoi, pour man quoi, xam nga, parce que nit ki boo nekkee ci liggéey moom dañ koy leeral ba mu leer quoi, xam nga. Man loolu laa gëm, moo tax du ma si bëgg di dugg nii, damay préféré sax woo sama booy ñu dem dóor ko, ma jàll si leneen quoi.
Ak kon daal bu ma déggee bu baax a baax a baax, yéen artistes yi dee leen fay fecckat yi. Benn kaas kenn kuy kaasa fecckat yi mi ngi ni toog, ah, te li waay la raison, dafa metti nga def sa répétition, def lu nekk, indi sa ay lu mat 19 fecckat, pare ñu lay jox weccet. Da ngay préféré sax sédd ko booy, yow nga bañ a séddu. Kon daal xar day weesu ba te su bëggee ma tudd. Moo tax Aziz, yow lépp lu jëm ci wàllu clip da nga koo def nii off ci sa ginnaaw.
Waaw, bu baax nag, off naa ko tuuti parce que maa ngi si leneen. Off naa ko, mais ku ma si woon nag fay ma lu ma jar, lu ko jar nag, damay dem dóori ko, parce que noonu laa koy dundee actuellement, parce que xam nga ku ma woo fay ma lu ko jar moom dama koy dem dóori ci.
Feccu Sénégal ak feccu Europe, lan mooy seen différence?
Non, parce que liggéeyu Sénégal ak liggéeyu Europe c'est différent, parce que bu dee Europe la, tubaab bi dañ koy teg si yoon, parce que tey dañuy bindante yow contrat, xam ma, teg ko si yoon, resal la lépp, muy hôtel ba ngay tëdd, muy lépp, nga ne sa jàmm. Mais bu dee Sénégal, amaana nag toll nañ foofu, mais dañ koy xam nga, dañ koy def yëfi sénégalais quoi, xam ma, duñ bind contrat, xam ma, loo si am après kenn du ko gis, xam ma. Moo tax mu jegi da ngay mujjee toog jàpp sa njàmbur di liggéeyal sa bopp.
Kon daal da ngaa gis ne Sénégal moom, ku fi nekk sa art du dem fenn. Buñ naan l'art ne nourrit pas son homme, ça veut dire que fii la au niveau du Sénégal.
Ah, dina métti de, parce que fii moom day métti trop, parce que dañ fiy nekk répété sax, xam ma, répétition sax day métti. Man dama yor groupe, parce que li may wax sànq, groupe bi bu répété pare, chaque jour dama leen jox paas ñoom ñëpp, barki Serigne Fallou, ñoom ñëpp dama leen jox ay paas ñu dem. Mais tey da ngay dem ba yow doo bëgg sax liggéeyante kenn, parce que da ngay liggéeyal sa bopp, parce que ama warkat yi dafa bëri daal, muy si wàllu bi nekk, milieu bi nekk. Moo tax mu jegi da ngay préféré sa nitu démb yi, ñoom ngay àndal dund ak ñoom, parce que ñoom ñoo la comprendre.
Xeex bi, xiiroo beeg ŋaayoo bi am na ci seen milieu.
Bu baax, du fi jeex nag, bu baax a baax a baax, du fi jeex.
Tey boo doon cité fecckat bi gën a mën a fecc ci fecckat yi, kan lay doon? Dama ne nga dul sa baaraam bi Pa Moussa, man Aziza maal dàq fecc.
Non, Pa Moussa moom dàquma ko fecc, parce que moo ma gis aar, xam nga ko la gis si néeg bu la dem da lay moo lay wan fa ngay toog. Barki Serigne Fallou, moom wax fa dëgg Yàlla, suma gaan la, suma mag la, dañuy seq lu bëree bëree bëri. Comme Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek si doole zéro, Yàlla suñu borom defal ma jàmm, bëgg naa essayer nag fa mu nekk moom, barki Serigne Fallou.
Ayca, ma gis ne dégg nga li mu wax, nee na moom de vraiment jàpp na ni moo dàq fecc Pa Moussa. Moo ko wax, yaa ko xol waxoo ko, nee na moo dàq fecc Pa Moussa. Pa Moussa, Ziza nee na moo la dàq fecc yow. Pa Moussa, Ziza moo ko wax de, man waxuma ko. Lan mooy sa relation ak yeneen fecckat yi? Je dirais pas yeneen fecckat yi sax, mais monde artistique, lan mooy sa relation ak ñoom?
Xanaa jàmm rek. Waa ñoom seq nañ lu ne, seq nañ jàmm. Te fecckat amaana Sénégal moom, ku ma fi manti woo pour ñu répéter, pour ñu seq benn affaire, dama lay woo, parce que aw ma kenn xar ma Yàlla, ñëpp jàmm la seq ak ñoom. Ba ñoom sax dañ koy wax ñoom, barke Serigne Fallou, aw ma kenn koo xamante ne dama ciy seq ak moom loo xamante ne lu naaysul la.
Ñëpp lu nice laa seexaa ñoom. Ba bu ma wootee sax dañuy daw ñëw, barki Serigne Fallou, billaay.
Mosoo ci am ak kenn xaar ma yàlla? Dégg naa amoon nga cee kenn xaar ma yàlla de.
Non, mosuma si am ak kenn lu ñagas quoi.
Am na ci ñoo xam ne say fecc doo leen woo.
Waaw.
Bu amee say tournée doo leen woo.
Waaw, loolu dafa fekk ne amaana ñooñu dafa am loo xamante ne nii moo tax woowuma leen, parce que damay bañ ëllëg ay problème wala dara. Mais ñi nga xamante ne ñi tey ci tey bu ma leen woo dinaa am jàmm, dinaa féex, dinaa firi, damay ni woo ñu dem liggéey.
Ndax ñooñu dañoo bari problème moo tax. Yéen bari ngeen problème de yéen. Yéen ñooñu muy wax, xaw ma ñan ngeen nag, doo cité ñan la.
Non, ñooñu du kenn, ñooñu amuñu benn problème, ñooñu ñun seen jàmm daal.
Ziza, fan mooy sa origine?
Sénégal.
Ban dëkk?
Dakar fii ah.
Dakar la say parents dëkk. Yow dëkkoo Kédougou?
Non, maa ngi Dakar, Yoff laa dëkk.
Say parents dëkkuñu Kédougou?
Maa ngi Yoff.
Buñ doon tey ji génn Ndakaaru Njaay gi, doo génn? Da ngay génn de.
Non, du ma génn parce que lébu laa. Maa ngi Yoff, lébu original nag, sant Mbeng.
Sant?
Mbeng.
Ayca kon Mbengue Mbor, ni dégg ngeen ni mu ko waxee. Ah Ziza, je crois que ne lépp li mu fi wax rek nekk na loo xam ne lu am solo la, waaye nag mu am ndorteel loo xam dafa nekk lu am importance. Xaw ma dina ci wax wala du ci wax, mais xanaa rek dañ lay laaj looy waaj.
Ah, li may waaj moom bëri na, te lii nga xamante ne moo fi nekk nii moom, wax fa dëgg yàgg la, bëgguma si expliquer nii, dama bëgg a bàyyi ba mu jot rek. Waaw, lu ne fàng rek kenn du ko jaax, bu jotee rek ñëpp dinañ gis.
Lébu ak ni mu compliqué bi nga nee bërët ne damay fecc, say parents terewuñ la?
Ah, loolu moom mënta ñàkk, loolu mënta ñàkk, parce que te xam ma metti woon na, ma boole ko ak liggéey, xam ma di liggéey, di wàcc, di ñëw di fecc.
Loolu liggéey da nga naan napp jën?
Non, pâtisserie laa doon def. Dama doon defar sumay omelette, di defar pain wala def comme hamburger, di ko dóor, xam ma, depuis 2005.
D'accord, dégg nga li mu wax, nee na dafa doon boole li nga xam ne moom mooy fecc bi en même temps ak di def affaire pâtisserie, rien que pour mën a am loo xamante ni da nga ko suturloo. Je crois que loolu la woon.
Waaw, exactly.
Pour mën a am loo xam di nga ko suturloo.
Exactly, si laa doon paas, si laa doon dem, si laa doon dem sumay programme, si laa doon ñëw, si laa doon jox suma gaay yi, xam ma, macha Allah daal.
Lu la yéegal avion?
Li ma yéegal avion mooy art bi ma nekk.
Fecc.
Fecc moo ma si yéegal bu baax.
Sa premier tournée ak kan la woon?
Premier tournée festival la woon fële ko Francfort, Allemagne.
Est-ce que tournée ba amoon na xaalis? Dégg naa yéen artistes yi parfois da ngeen dem tournée du ngeen fa am dërëm bi gën a ndaw, wàcc Sénégal ak zéro franc.
Non, tournée bi amoon na xaalis, mooy li ma la wax sànq rek. Tubaab du def zéro, du def dara lu amul dara quoi. Non, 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 ah loolu fi lay am Sénégal. Mais ba may dem, signé naa suma contrat, ñu daggal ma billet, fay ma suma xaalis, jox ma argent de poche, ma dem dóor li may dóor, ñibbise.
Sa première bi nga njëkkee fecc ñu fay la, ñaata lañ la fay?
Suma premier bi ma jëkkee fecc fii Sénégal wala fan?
Non, fii au niveau du Sénégal.
Non, fii moom da ngay taxale, fii da ngay am ay 100, ay 1000 francs, loolu lay fay.
Fecc nga ñu fay la 100?
Barki Serigne Bara.
Ku def lii?
Ah, loolu garaawul quoi, nañ ko jëlee, loolu passé na.
Kooku instant bi boo doo ko xool am envie mbëkk ko.
Non, parce que 100 boobu moo ma jural lu bëree bëri nii nii ba tey tey ni ma toogee nii.
Ah mais Ziza, dafa am benn étiquette boo xam dañ ko étiqueté ñenn fecckat yi. Ñenn fecckat dégg naa forox nañ, xeeñ nañ, fonk ñu ay sangu, fonk ñu ay xeetu mbaax mbaax, te gisuma loolu ci yow. Lan la? Sa éducation de base la wala c'est juste que t'as les moyens moo tax tey nga mën a def civilisation bi nga xam ne moo war ci doomu aadama? Civilisation dafa war ci nit.
Ah, en tout cas daal, fecckat moom, c'est que artiste noble la quoi. C'est boo déggee ma ne artiste noble la, artiste fa ngay ne ah bu la yóbboo tournée, fa ngay dugg ñu lay accueillir. Pour man yow da ngaa war a set ci bépp côté, parce que yow ki toog si nguur gi sax, barki Serigne Fallou, gënu la domine quoi. Xam ma, parce que artiste da nga war a set, di sol yëre yu set, xeeñ sa parfum correct. Même sa répétition sax da nga war a di dem jënd si soog bi lu rafet, sol dem répété. Man noonu laa koy dundee, xaw ma nag kaneen, noonu laa koy dundee te noonu laa koy defee ba tey jii, barki Serigne Fallou.
Début bi noonu nga si mës a mel wala da ngaa tey def jamono soppeeku nga soppeeku?
Noonu laa mas a mel.
Am na ñu lay seetaan ñi la xam de, waxal lu leer.
Noonu laa mas a mel, ñi ma xam ñëpp xam nañ ko si man.
Xam na ni da nga mës a correct.
Barki Serigne Fallou, billaay.
Lan ngay dénk jeunes yi nga xam ne ñoo ñëw tey pour nekk ci art?
Xanaa ñu civilisé rek. Artiste dafa am ak fecckat.
Kon fecckat ak artiste dafa am différence?
Non, dafa am différence.
Lan mooy seen différence entre fecckat ak artiste?
Artiste mooy ki nga xam ne dafa gëm boppam.
Nga xamante ne booloo dara yi wax, dafa gëm boppam, gëm la muy def, gëm liggéey bi. Parce que liggéey ba ngay liggéey, gëm ko, muy metti nga ne si, tey moo lay indi lu neex. Feccakat mooy ka nga xamante ne nii moom lu nga ko woo rek day daw dem. Xam nga lu nga ko woo mu daw dem, fu nekk nga dugg fu cupet, te loolu barki Serigne Fallou doo si mas a dem. Tey bu Ibou ootee fii, Ami Collé woote fii, xam nga nga daw fële dugg fële, bu boobaa yow la ngay daw fële sax doo xam lu mu doon, la ngay daw fële doo xam lu mu doon.
Ziza, ñu gis aussi beneen affaire boo xamante ne nii xam ku ne xam na ni bu dee waykat bi di musicien bi dafay am ñoo xam dañuy nekk ci ginnaawam, maanaam day créer benn structure boo xamante ne nii daf leen di fay ñu koy doxal ay mbiram. Est-ce que tey fecc toll na foofu?
Si, bu baax kay, toll na foofu bu baax, parce que te man am na ñu ne suma ginnaaw ñoo xamante ne nii dama leen ni fay ñuy dox sumay mbir, parce que loolu tax da nga ko fàtte expliquer, parce que loolu moo ñu esel fii ni esel nii, parce que ni ku nekk boo amul wéeruwaare da ngay gaaw a daanu. Barke Serigne Fallou, muy Allemagne, muy Espagne, muy France, muy fépp, dama fay jokkoo ak nit ñi ñi ne suma ginnaaw, ñoo may wutal spectacle yi, may dem di dóori di ñëw di sant nag bu baax a baax a baax.
Kon daal sa ginnaaw kii na dëgër na.
Bu baax.
Sa staff bi nga yor, ay xale lañ wala ay mag?
Non, ay xale rek ñoo ci ne.
Lu tax jiitaloo ci mag? Mag dafa baax ci yëf.
Magan ci, mais tamit ay xale tamit, xale jar na bàyyi sim réew quoi, mag tamit jar na si bàyyi, mais tamit xale yi instant bi ñu toll nii, technologie bii di daw léegi, ñoom ñoo si gën a xarañ, parce que mag ñi la amoon démb ak li am tey jii nii, ça fait deux.
Kon da nga bëgg a jàpp ne lépp daal c'est technologie.
Waaw, àddina loolu instant bi ñu toll looloo koy doxal quoi.
Kon yow tëdd nelaw ngay def.
Tëdd nelaw laay def, ñu woo ma ne ma kaay dem dóor yi, ma taal suma oto dem répétition, loolu daal laay def. Bu signé contrat ma signé, dem dóor yi li may dóor, après jàssa ñëw toog.
Sa troupe bi nga yor, ñaata personne ngeen?
25 personnes.
Yee, yéen bari ngeen tey, macha Allah, 25 personnes ci fecc.
Waaw, muy fecc muy tëgg, waaw, 25.
Am ay góor ak jigéen?
Waaw.
Da ngeen nobante seen biir?
Non, amul nag, amul nag, amul nag, amul de.
Est-ce que amoo ci gel yow mii?
Non, tout sauf ça.
Luy sa dernière kàddu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan?
Xanaa di remercier ñëpp rek, di kontaan ci yow tamit Ami Collé, di kontaan ci Ibou, di wax ne maa ngi leen remercier ak fekk sa bi ngeen ma fekk see bett ma, di remercier suma yaay tamit ak suma papa. Suma papa, yàlla na ko Yàlla xarajana.
Amiin, amiin.
Xam nga suma yaay maa ngi koy remercier parce que jàpp na suma carrière bu baax. Di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ba ma yóbbu ko màkk. Te déwén bëgg naa mu dem màkk su dooley Seex Ibra, barki Serigne Fallou.
Ayca, dégg nga li nga xam ne moom la tàggoo, mooy fas yéene yóbbu ndayam màkk. Jaaykatu gejj ba sax dafa war a gëm ne gejjam boobu mën na cee teral ay ndayam, teral ci ay baayam, ndax dañuy teral yaay, teral baay, jigo diwut kenn. Képp ku ci nekk rek, Yàlla mën na la suturaal ca la ngay nekk. Kon li ngeen nekk, gëm leen ko. Aar bi dafa bari ay facettes yu ci nekk, waaye ku ci gëm sa bopp rek, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Yàlla mën na la ca may teraanga bu nekk. Moom mi exemple la ca loola, ndax fecc lay def, da cee boole musique, da cee boole leneen ak leneen, te tey suñu borom teral na ko ci. Kon liñ naan l'art ne nourrit pas son homme, c'est vrai. Am na ñoo xam ne seen wërsëg nag nekku ca, waaye nit boo nekkee ca këf te sa wërsëg newu ca, da nga ko fay bàyyi, wuti leneen, lambi leneen loo xam ne sa wërsëg nga ca, nga dem seeti ji ko, parce que tamit kenn ku ci nekk rek sa wërsëg da lay fekk ca la nga nekk. Bu ca nekkul, bàyyi ko fa, seeti leneen lu bokkut ak loolu. Yal na suñu wërsëg suñu borom def ko la ñuy nekk, suñu wërsëg nekk ca, tax te lii la ñu am, te moom la ñu gëm, te moom la ñu bëgg. Yal na suñu borom teral, teral ci ñëpp. Di remercier kooku nga xamante ne moom mooy Ibouka, xale boobu nga xamante dafa féroce fa tubaar fa kàlla, macha Allah, di def ay film yu baax. Bu la ko tegee, lépp lu nekk ci yow rek danaan ko vë. Ma di ko remercier de tout cœur, di remercier aussi Salmon Niang, di remercier Abdou Aziz moom mi nga xam moom moo ñu dalaloon tey. Am contentement ak mbégte loolu nag fekk si ko fii ci bërëbam, mu wane suñu borom teraanga ji nga xam ne moom la ko defal. Nit baax na parfois ngay nëbbatu, waaye baax na parfois la nga nekk nga di ca wane, ndax ña ca nekk mën na am ngëm-ngëmu ne li ñu nekk nii ëllëg mën nañoo jariñ dara. Ay ci di leen jox dig daje, waaye duma fàtte benn yoon sama sëriñ boobu di Baye Galas Mbacke, doomu sëñ Tàkko mu sëñ Fallou, di ko wax ne ko Mbacke Balla, yokkal ñaan gi, soxla nañ ko loola. Ay ca bye.
Yaa ngi Feeling Dakar, Feeling Dakar.